Abonneel ci suñu chaîne bii di Vision Média, l'information à temps réel, un média, une vision claire. Abonnez-vous.
Voilà, finalement Pape Cheikh Diallo, ginnaaw li nga xam ne daal nañ ko koy wax ne borom ñaari tur yi la, moom ak Djiby Dramé di boykat. Finalement nag, ginnaaw test yi nga xam ne ñu ngi ko doon xaar, maanaam daal seen jëmm ak itam ndax jàngoro jooje ñu gis ci ñenn ci ñañu seqaloon mbir ma, jàngoro jooju amee di VIH, di sida. Finalement nag, test bi nga xam ne génn na moo di Pape Cheikh Diallo jamono ji dafa daal di amee jàngoro sida, moom ak Djiby Dramé mi nu doon téye. Ci loolu nag, mu mel ni kon daal na koy wàll lenn ci ak njabootam ci ñoom ñaar ñëpp. Mu nekk loo xam ne jamono ji lu doy waar daal ñeel réew mi di Sénégal. Ñu bari nag jamono ji ñoo ngi àddu ci mbir mi, di wax ne rek kii di Pape Cheikh Diallo daal di animateur ci TFM. Ñu bëri bëri sax génnoon doon weddi ne du Pape Cheikh Diallo mi nu xam, waaye nag Pape Cheikh Diallo mii ma leen defal ci image yi moom la. Ñu bëri bëri sax daal nañ koy ràññee bu baax a baax ci réew mi di Sénégal. Moom finalement kon xamal nañ ñu rek ne ginnaaw bi nu ko mandat de dépôt, maanaam ginnaaw bi nu ko li nga xam ne moo di garde à vue foofee ca brigade recherche bu Kër Massar, ginnaaw ni ki démb rek liggéey bi nga xam ne ñoom doon nañ ko amal ak enquête yi nga xam ne rek doon nañ ko wéyal, ginnaaw ñu bëree bëri rek ñoo xam ne ci ñoom teg nañ leen loxo, ñu doon jëfandikoo mbirum góor jigéen, maanaam daal sëy ak góor ak góor. Mu nekk lu ñaaw, nekk acte boo xam ne lu doy waar la, waaye nag ñu te jàppee leen association de malfaiteurs ak détournement de mineur. Mu nekk daal ay mbir yu ñaaw yi nga xam ne nemmeeku nañ ko. Finalement nag, li Sénégal yi doon xaar moo di ndax amee na jàngoro ba, waaye nag yemu ca, wala nañ ko lenn ci ay jigéen ñu bëri bëri yoo xam ne rek ginnaaw test bi nga xam ne def nañ ko ak lenn ci seeni ay njaboot. Mu nekk daal loo xam ne jamono ji lu doy waar la, waaye nag enquête bi moom yemul fii, ma ngi wéy rek di continuer ci mbir mi, ndax rek des na gisaat yeneen i mbir yu bees ci mbir ma, waaw wala déet. Lu ca mën a am, enquête rek mooy daal di leeral. Waaye ñii di waa brigade recherche bu Kër Massar daal jamono ji ñoo ngi teg loxo. Démb ba tey daal ñi ngi jàpp ay nit yoo xam ne ñu ngi yëngu ca loole, ay xale yi 20 ans, 18 ans yi nga xam ne rek ñu ngi leen cay dugal. Mu nekk loo xam ne daal lu ñaaw ñaaw la askanu Sénégal, ñaaw lool ci visage su Sénégal. Mu nekk loo xam ne daal ñu bëree bëri jamono ji ñu ngi àddu, waaye nag dañuy wéy rek di toppandi xibaar boobu bee rek. Lépp loo xam ne rek tukkee na ci mbir mi, ngeen mën koo am ci Vision Média. Woy leen abonné, activer cloche notification yi ngir rek di mën a am suñuy xabaar. Jaa ngeen jëf.